Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, bokk na ci 11 type bi nga xamante ni PFA bi daal dinañu koy génne. PFA bi nag, soo ko déggee, mooy dégg nga association football professionnel. Jamono bi foofu la ci Angleterre daal dinañu tànn li nga xamante ne mooy 11 type bi nga xamante ni moom la ñu génne, te mooy équipe bi gën a xarañ ci saison bi. Waaye nag ñu gis ci ne joueur Liverpool dañoo dominer bu baax a baax li nga xamante ni mooy 11 boobu. Ñu gis ci ki nga xamante ne mooy Alisson Becker, Alexander Arnold, Van Dijk, Thiago ak kii Mohamed Salah ak Sadio Mané, ñoom ñëpp daal di bokk ci li nga xamante ne mooy 11 type boobule. Sadio Mané, gis ngeen deuxième partie saison bi nga xamante ne daal dina koy def, xëñ loolu mooy li nga xamante ne moo ko boole ci lii di 11 type boobule. Gagné li nga xamante ne mooy CAN ak équipe nationale bu Sénégal bi, waaye itam qualifié leen ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Naka noonu def li nga xamante ni mooy deuxième partie bu saison bu am solo ak ñi di waa Liverpool, final Ligue des champions, dégg nga, def daal dugal ay bii yu bëree bëri. Voilà, bu ñuy xool moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, dal dinay marqué lu toll 16 bi, daal dina koy marqué 16 bal, waaye am lu toll ci 4 passes décisives. Moom Sadio Mané, loolu daal dina koy def ci 34 matchs yi nga xamante ne joué na ko. Kon bokk na ci li nga xamante ne mooy 11 type boobule. Voilà, bu ñu xool 11 type boobu nag, ñi ñoo ko composé: Alisson Becker moo nekk ci camp yi, ci défense bi ñu am Alexander Arnold, Van Dijk, Rudiger ak kii di João Cancelo. Waaye ñu am ci milieu bi kii di Kevin De Bruyne, Thiago Alcantara ak ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva. Ci attaque bi, Salah la ñu fa am, Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo. Loolu mooy li nga xamante ne mooy 11 type bi nga xamante ni dégg nga PFA dal dina koy génnee tey jile. Ki nga xamante ni mooy Mbaye Niang moom, kayiti xibaar dañoo biral ne kat gannaaw boo xamante ni Bordeaux gi mu doon footballé wala ga mu nekk sax ci jamono bii, dañoo dal di wàcc ci li nga xamante ni mooy Ligue 2 bi. Kayiti xibaar biral nañu ne Mbaye Niang moom day génn Bordeaux, dafay jógee, ndax am na club yoo xam ne ñoo ngi koy topp jamono bi. Bokk na ci club espagnol bi nga xamante ne mooy Almeria, bëgg nañu kii di Mbaye Niang, waaye FC Nantes ñoom itam bëgg nañu ki nga xamante ne mooy kii di Mbaye Niang. Am na tam yeneen club yu ñuy wax ne ñu ngi foofu la ci Turquie, ñoom itam bëgg nañu Mbaye Niang. Muy ay club yu bari yoo xamante ne jamono ñoo ngi koy topp moom kii di Mbaye Niang bi nga xamante ne jamono bi bu dee des na ci Bordeaux googule, déwén ci Ligue 2 ba lay footballé. Waaye jàpp nañu ne moom dana génn club boobu, ndax bu ñuy xool club yi di ko topp yépp, dégg nga, ñu ngi évolué ci première division. Kon amaan na moom Mbaye Niang dina génn foofu nga xamante ne mooy Bordeaux, comme ni ko kay di xibaar yi daal di biralee. Ki nga xamante ne mooy Alexandre Lacazette, ci mbirum transfert, Alexandre Lacazette moom daal dinay génn foofu nga xamante ne mooy Arsenal. Waxoon nañu leen ko ay fan ci ginnaaw, waaye transfert am ak Olympique Lyonnais officiel na. Ñii di Lyon officialisé nañu transfert ki nga xamante ne mooy kii di Alexandre Lacazette. 3 ati contrat nag la dal di signé ak club boobu, ñu sukkandikoo ci kii di xibaar. Kii di Andrea Pirlo bi nga xamante ni moom ancien joueur Juventus la, nekkoon fa entraîneur ni ki at yi ñu weesu. Kii di xibaar biral nañu ne kat signé na wala boog am na accord digganteem ak club bii di Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük nag foog nekk foofu nga xamante ni mooy ca Turquie, di ancien club bu kii di Alassane Ndao. Jamono bii ñoom ñoo am déggoo seen diggante ak Andrea Pirlo. Kon Pirlo mooy nekk ci seen entraîneur bi, dégg nga maam, lépp sotti na, déggoo am na ci seen diggante bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Reece James bu Chelsea Football Club, kii di xibaar bi nañu ne Real Madrid yeesal nañu seen bëgg-bëgg ci moom, muy latéral droite bu am solo koo xam ne physical dafa taxaw, dégg nga, mu nekk koo xamante ni ku mën a football la daal, ci gàttal lépp lay def. Kii di xibaar biral nañu ne ñii di Real Madrid beesal nañu li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg ci moom. Chelsea Football Club nag du jàpp nañu wala du yomb ngir ñu bàyyi ki nga xamante ne mooy Reece James bile, ndax dafa bokk ci joueur yi gën a important, ndax offensivement ak défensivement yépp day joxe. Moo tax xëy na transfert boobu du yomb benn yoon ci ñii di waa Real. Ak lu mën a xew daal, ñoom bëgg nañu ko te ñoo ngi koy topp buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar. Am na yeneen ci kayiti xibaar yu ñëw ci mbirum PFA Team of the Year boobu nga xamante ne génne nañ ko, muy 11 type bi. Bu ñuy xool ki nga xamante ni dégg nga mooy Heung-min Son dal du ciy bokk. Heung-min Son bokku ci, te moom nag joueur la boo xamante ni sax am na Golden Boot. Voilà, maanaam am na li nga xamante ni bokk na ci meilleur buteur yi, ndax moom ak Mohamed Salah ñoo dal di tolloo, waaye moom mu am li nga xamante ni mooy 23 bi yoo xamante ni benn penalty bokku ci. Ñu bëri jàpp ne moom moo gënoon a mérité sax bokk ci 11 type boobu, waaye ñu gis ne nekkul ci. Loolu mooy li nga xamante ni xëy na am na ñuy laajte question bi at lan moo waral ba kii di Son Heung-min bokkul ci te kii di Salah bokku ci, donte ne moom marqué na ay bal yoo xam ne xëy na ci penalty la. Lii daal nekk na mbir moo xamante ne am na yenn ci kayiti xibaar yoo xam ne ñoo ngi koy ñaawlu. Voilà. Ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior moom, lu aju ci mbirum passeport boobu nga xamante ne jàppoon nañu ne dana ko jot, nga xamante ni passeport espagnol la buy waral ñii di waa Real Madrid war a mën a yokkaat yeneen i joueurs suñu bëggee yoo xamante ne bokkuñ ci ñii di Union européenne bi. Vinicius jotagul passeport am boobu. Kii di xibaar biral nañu ne li ko tardeel mooy li nga xamante ne mooy demande yi foofu la ci Espagne dafa bari loolu, ndax kat li nga xamante ne moom la ñu doon liggéey ci at bu jot mu ngi toll ci, dégg maam, 50 000 jàpp 60 000 ci ay passeport lañ doon faral di jox ñi nga xamante ni duñu ay EU, mooy ñi nga xam.
Ne dëkkuñ ci Union européenne bi, voilà. Waaye nag ren ji demande yi dafa dem ba ay 300 000. Mbir mi nag jéggi dayoo. Loolu moo tax am na ci ñoo xam ne seen demande yi dafa am, dégg nga maam, taggatémbe. Voilà, jotuñu ci ba fi ñuy waxee. Kii di Vinicius Junior bokk. Bu ngeen fàttale ko, Real Madrid daaw jëkk signé woon na benn boy bu ñuy wax Reinier Jesus, te ñu abaloon ko foofu la ca Dortmund. Signé woon nañ fekk ñu wax Takefusa Kubo, ñu able woon ko moom itam foofu la ca Real Mallorca. Ñi ñëpp ay joueurs lañu yoo xamante ne duñ football ci club boobu fekk amul kenn ci ñiiri koo xamante ne am na passeport Union européen, wala bokk ñu daal di koy jaay mu dem feneen. Su ko defee ñuy soog a mën a yokkaat yeneen joueurs yoo xamante ni bokkuñ ci Union européenne bi. Mais fekk loolu amul moom, gan yooyu nga xamante ni ku ci mel ni Take Kubo wala bokk Reinier Jesus boobule duñu mën a football wala duñu mën a inscrire mukk ci équipe boobu de Real. En tout cas, Vinicius nee nañu passeport am bi, loolu mooy li nga xamante ni moo ko tardé. Darwin Núñez bi nga xam ne Liverpool mu ngi koy topp bu yàgg ba léegi, kay di xibaar biral nañu ne moom bi fi mu ne nii, li nga xamante moom la Benfica doon laaj lépp pour Liverpool teg na ko ci taabal ji. 80 millions d'euros la Liverpool teg ci taabal ji. Tegal nañu ki nga xamante ne mooy Darwin Núñez bi lu toll ci 5 années, 5 ati contrat, pare nag ngir fay ko at bu jot lu toll ci 6 ci ay millions ci xaalisu euro. 6 millions d'euros la ñu ko bëgg a fay at bu jot. Loolu yëpp ak déggoo am na ci. Fi mu ne li ñuy xaar rek moo ñu dal di officialiser transfert boobu, mais lépp loo xamante ne aju na ci transfert ba moom sotti na. Déggoo nañu seen diggante ak joueur bi, déggoo nañu seen diggante ak Benfica. Kon mbir la moo xamante ni bu ñu sukkandikoo sax ci Fabrizio Romano, jàpp nañu ne waxtu yii di ñëw moom dina ca am lu leer. Ki nga xamante ne mooy Karius bi nga xamante ni moom gardien wu Liverpool la woon, yéen a ngi koy fàttaleku ci finalu Ligue des Champions 2018, mooy ki nga xamante ne moo nekkoon gardien wu Liverpool ci yooyu la jamono. Moom nag gis nañu ne digganteem ak Liverpool jeex na, contrat ba jeex na, takkal nañu koy bagaasam, mu ngay dem. Mu kii di Karius bi nga xamante ni moo doon gardien numéro 1 bu Liverpool ci jamono yooyu la dem yóbbu leen ba finalu Ligue des Champions, waaye Real Madrid dal di leen dóor. Ñu jàpp ne li nga xamante ne mooy njumte boobu mu def moo taxoon, dégg nga maam, Liverpool mere ko ba booba ba fii ñuy waxee ak yéen. Booba ak léegi bu ñuy xool 4 at la wala 3 at yu tegal footballul benn match ak ñii di waa Liverpool. Mu mel ni kii di Klopp depuis boobu ak léegi daf ko mere ba kii di Karius boobu lañ ko jëlee tegee ko ne la signé Alisson Becker ñëw teg. Moom deuxième wala troisième gardien sax la nekkoon ak Liverpool, amul benn chance boo xam ne jox nañu ko ko. Fi mu ne nii nag contrat ba jeex na. Yaakaar naa ne bu fekkonte woon ne li nga xamante ne moom la Klopp def moom la ñëpp di def, képp ko Benzema jël ballon ci yow, récupérer ballon ci yow, dugal ko, ñu jox ko li nga mam, ñu takkal ko say takkalal ko ay bagages mu dem feneen, yaakaar naa ne dana bëri gardien yoo xam ne dinañ leen génnee seen i club. Voilà, en tout cas moom lii mooy li nga xamante ne moo ko yàqal carrière am ak Liverpool. Lu ne mel dal na fi Donnarumma, dal na fi yeneen i gardien, voilà. Waaye daal moom moo ci ki nga xamante ne moo ci gën a loru. Booba ak léegi 3 at a ngi ni yoo xamante ni féetewul dara lu dul seetaan football. Contrat ba jeex na, génn na Liverpool bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.